Salaamaaleykum ami internet Univers Info TV yi ñu safoo di ñu seetaan, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag dañoo daal di seet si benn malaat di wuyoo ci turu Maam Ami Mbaye. Nag sama kàlla dafa mel dafa bëgg ceeb, dama koy tooñ. Su ko defee rek ma daal di koy nuyu bu baax a baax. Maam Ami, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi fa.
Yaa ngi ci jàmm bu baax?
Maa ngi ci jàmm kay.
Maam Ami, feebar bi la dal, depuis kañ la la dal?
Feebar bi de dama génnoon ba ñëw rek. Jàppandu ci liñ bi daanu. Sama tànk yi bañ.
Dangaa génnoon? Jour boobu dangaa jàngi woon wala dangaa liggéey woon?
Boobu déedéet, jàngu moom sax de, dama doon jëndi rek.
Maam, ñaataat nga am?
Maam 20 ans.
2004 nga?
Waaw.
Maam yi, danga doon jàng école wala?
Man déedéet, jàng.
Lan nga doon def?
Dama doon liggéey. Doon jaay ndox. Di liggéey dali fo.
Maa ngi dégg sa tante bi naan Tamit danga doon basket.
ak basket. Waaw.
D'accord. Sa waa collègue yi mosoo am ak ñoom problème nga jàppante ak ñoom?
Déedéet, musuma jàppante ak ñoom.
Bi nga daanoo boobu ba léegi mënoo dox?
Déedéet.
Nga nekk jeune, nekk jigéen, mu nekk loo xam ne dafa metti lool, jéem nga taxaw mënuloo ko. Est-ce que après dem nga hôpital?
Waa, doonaa dem hôpital sax, ñu ma dañ ma defar rajo. Waaw.
Léegi bi nga demee hôpital, bi nga defalee rajo, après ñoom luñ la wax? Bi ñu la defalee rajo lu hôpital, lan lañ la wax? Mun nañ ko faj wala?
De mujj ñu ma ko defa.
Ah, mujj ñu ko def. D'accord. Maami, comme niñ ko waxee sànq, metti na trop, di la masaw, di ñaan Yàlla nga daal di tane. Comme niñ ko waxee, nga nekk xale, ah, di doog a dugg si buntu àdduna, comme niñ koy waxee, dafa metti lool. Tey lan ngay wax? Tey lan ngay wax? Est-ce que après dem nga ci nit ñi ñu jàppale la, seeti ngeen tamit, parce que dañu am suñu réalité, sëriñ si wala? Est-ce que jot ngeen dem seeti sëriñ si ñu xool ba xam lan la?
Sëriñ si. Waaw, doon nañ dem. Waaw, moom lañ njëkkee ke. Waaw.
Tey doxatoo, mu nekk loo xam ne dafa metti. Soo gisee sa moroom yi, ah, di dox, di def seen ay activité comme ni nga ko doon defee, nan la lay def?
Am lu ma metti lool, waaye dama xam ne Yàlla ko dogal rek. Waaw.
Ndax soo sañoon delluwaat comme ni nga meloon?
Waaw. Sañoon doxaat ko nu ma doon doxee. Dëgg Yàlla, bëgg ñu naan jàppale ba ma doxaat ko nu ma doon doxee.
Bëgg nga ñu jàppale la?
Waaw.
D'accord. Kon mi ngi noonu, bëgg nañu jàppale ko. Ndeysaan, feebar bi dafa metti ba mënul wax. Di ñaan tamit ñu daal di koy dimbali. Xale bu ndaw boo xam ne presque, ndeysaan, 20 ans rek ngay doog a am, ñu doog a dugg sa buntu àdduna, doon basket, di ànd ak say moroom yi, nga jékki-jékki daal di daanu ba mënatoo jug, parce que lépp ndeysaan dañ la koy defal. Muy ñaan ndimbal ñu jàppale ko. Jërëjëf. Soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Maguette.
Maguette, lan nga ci Maam Ami?
Magam laa.
Yéen a bokk ndey ak baay?
Ñoo bokk ndey ak baay.
D'accord. Maam Ami, gis nga li ko dal, mu nekk loo xam ne dafa metti lool. Comme ni mu ko waxee, daf doon jàppandu ci ligne bi, daa ji daanu. Boobu ba léegi nag mat na un an mënagul taxaw, daa ji dem delluwaat ci li mu nekkoon, comme basket bi, comme jaay bi mu doon jaay. Mu nekk lu metti lool. Nan nga ko yëgee mbir mi?
Ah, mbir mi metti na ma trop, parce que man tamit fekkuma fi woon, maaye demoon ba Touba, ñu woo ma ne ma sarak dafa feebar, mu metti ma trop. Ma ñëw gis ko tamit, sama yaram bi daw. Moom da doon liggéey, da doon basket, jékki-jékki jàppandu ligne bi rek daanu. Ci la toogee ba léegi, toogaayam bi am na at. Mu metti ñu trop nag. Metti ñu trop, ñu soxla nag kuñ dimbali ba mu jóg ci jàmm.
D'accord. Biñ la woowee ne la sa rakk, comme ni nga wax, Touba nga jóge, dafa daanu, mbir mi nan la def?
Metti na ma torop, metti na ma torop. Bañ naa ko ba jour biñ ma ko waxee, añ sax jaaruma ci.
Xam nga mën nañ la wax téléphone, mais bi nga ñëwee ba jàkkaarloo ak moom, ngeen bokk ndey ak baay, te dañ ñaan deret dafa fort, bi nga ko gisee ngeen bokk ndey ak baay, loo yëg?
Sama yaram dafa daw ba dama jooy. Sama yaram dafa daw parce que man ba may dem bàyyi ma ko woon nii, dama fekkoon mu doon dox. Ma ñëw fekk ko tànk mi bañ mënatul dara. Lépp lu muy def dañ ko koy defal, mu metti ma trop nag. Manam moom ñoo bokk ndey ak baay, maay sama taawu yaay. Mu metti ma trop. Mu metti ko trop.
Seen maam ngeen la fi nekkal ak tantaam?
Sama maam laa fi nekkal ak sama tanta. Waaw.
Après moom nee na dem nañ hôpital, waaye li ko dal dafa metti ndeysaan ba mun da expliquer mu leer. Bi ngeen demee hôpital ba xam tamit seeti ngeen, Sénégal dañoo am suñuy diine, am suñuy aada comme ni ñu koy waxee, ba xam dem ngeen ci sëriñ si xool leen ak lañ leen wax.
Dem nañ hôpital ba ñu defal ko analyse, ba mu def desoon rajo nag, mais xaalisu rajo bi ci boppam moom lañ amul. Doon nañ dem hôpital, doon nañ ko toppatool ay rendez-vous yépp, mais tamit dañoo dem ba amatuñ luñ ko fajee.
Mais lan lañ leen wax lu leer hôpital?
Hôpital, heure bu ñu demee ne dangeen di ñëw rendez-vous chaque jour, bu ñu demee ñu ne dingeen ñëw jour tel, dangeen di ñëw jour tel, ñuy toppatoo rendez-vous yi, mais heure buñ demee rek Waaw, dañuy jaabanteloo bu baax sax.
dañ leen di jaabanteloo.
Dem nañ nag ba amatuñ luñ ko fajee moom. Dëgg Yàlla.
Dem ngeen ci sëriñ si?
Sëriñ si non, doon nañ jota làmb sax nag, parce que demoon nañ ci benn maara, lu ñu laaj dafa bari, amuñu ko.
D'accord, ngay ñaan daal Yàlla may leen loo xam ne dangeen ko koy daal di fajee.
Waaw.
Parce que comme li nga wax, mu nekk sa rakk, te soo sañoon tey doo ko gis mu toog nii, mënul dox, te def na un an, mu metti. Lan ngay wax tey?
May ñaan tamit Sénégalais yi ñu dimbali ñu ngir Yàlla ba mu jógaat di dox comme nim doon def. Bonke xale la, te xam nga toogaay dafa metti, boo toogee tuuti sax dangay yàkkamti pour jóg. May ñaan nag ñu dimbali ma ko te Yàlla rekk tax, sa maam laa fi nekkal te mag la. Ñun nag def nañ luñ mën, waaye dafa fekk ne suñu doole moo jeex, amatuñ. Ñuy ñaan nag ngeen dimbali ñu te Yàlla rekk tax.
Tey soo gisee sa rakk nga ko doon gis mu nekk ci ay activité am, di dem basket comme niñ ko waxee, di jaay, ah, foo ko gis ndeysaan kaf foore jug taxaw, tey nga gis ko mu toog nii mënul def dara parce que lépp dañ ko koy defal, tey loolu lan lay def?
Daf may metti, daf may metti. Man heure bu ma xëyee bayam ci moom rek damay am lu ma metti, parce que ku doon dox di dox ay soxlaam, dem ba lépp lu muy def dañ ko koy defal, dafa metti ci xale bu ndaw. Moom sax prensa day toog di jooy, day toog di jooy. Affaire bi nag metti ñu torop, metti nañu torop.
Comme ni ko waxee, nee na dafa doon jàppandu ci ligne bi daal di daanu.
Waaw, noonu la demee, dafa doon jàppandu ci ligne bi daanu. Boobu ba léegi nag mënatul, mënul dox, mënul def dara, day raam. Bañ nañ ko ba pus-pus bi ñu ko indi sax dañu ko kiyal.
Dafay raam, léppam dañ ko koy defal daal.
Waaw, dafay raam, lépp dañ ko koy defal. Mu metti ñu nag torop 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 torop, parce que lii metti na, metti na torop.
Metti na trop, comme ni nga ko waxee rek, di ñaan ndimbal, ñu daal di koy jàppale moom Maam Ami, mu nekk xale am 20 at. Voilà, doon daan doolem, tey bëgg na jug comme ni nga ko waxee ndeysaan, ay tantam waxee ko noonu, am jëkkër, ah, defar avenir am, am ay doom. Parce que yaa ngi ne léegi léegi des fois day jékki-jékki daal di yuuxu, mu nekk day metti daal.
Billaay, day yuuxu wala mu tëdd ba guddi mu jóg toog, nit ñi tamit di nelaw. Man bañ naa ko ba bu jógee toog sax, man dama naa ko: "Yow doo tëdd, yow lii metti na." Mu ne ma: "Mënumaa nelaw, sama tànk yi day ruux, mënumaa nelaw." Ma yërëm ko nag
Su mettee, su ñëwee soo ko laajee loolu lay wax?
Waaw, loolu la may wax, danaa mënumaa nelaw, sama tànk yi day ruux, duma nelaw, waaw.
Ci daanu kase?
Billaay, ci daanu kase. Toog na at, toog na at jógul.
Massa.
Metti na torop.
Yàlla baax na. Ma Ami Mbaye moo nekk nii, moom nag ay atam mi ngi toll ci 20 at, 2004 la.
Boobu ba léegi muy jaay di dimbali maamam, di daan dooleem, waaye doon basket tamit teg ci. Dafa jékki-jékki rek benn jour daa di daanu fakastalu. Boobu ba léegi nag mënta jóg, mu nekk loo xam ne dafa daal di metti lool. Ay atam toll ci 20 at. Muy ñaan ndimbal nag ñu daal di koy jàppale, daal di koy dimbali ba mun a dellu ci li mu nekkoon, ndax ku ko gis rek danga koy daal di yërëm. Mënul jug benn yoon, dafay daal di raam. Nii lay doxee moom Mame Amy.